Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Modou Anta, mbëru simple yi, encore une fois maa ngi koy wax di ko waxaat, nañ leen bàyyi xel ci làmb. Ku bëgg a mel ku leen bëgg a daan, il fallait que nga def ni ñoom. Waaw, il faut nga jéem a def ni ñoom parce que waa déet, waa ça dépend ci ku mu neex. Parce que Franc mi ba tey mu ngi ci li simple bi. Ba tey mu ngi bëri li simple. Rëg-rëg bu bàyyi li simple yaagul. Ñoom Serigne Ndiaye ñu ngi bëri li simple. Ñoom ordinateur, ñoom ñëpp. Te ay classe lañu ak ñoom. Soq nag dafa nekk koo xam ne même bu bëriwul li simple comme ñoom ni ñu koy defee, mais daa yor jikkooy mburum li simple. Parce que dafa lambe. Soq bi muy bëri kër ak gàmmu géey. Te kaay ma wax la benn affaire de. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñëpp dañ ne woon bu ko gàmmu jàppee. Mais xoolal la soq bëre. Xaadim, mbaa dellu ngeen ci li soq bëre waat ak gàmmu géey. Bëri lecture de combat la teg, stratégie de combat la teg, lire adversaire am, teg combat bi ci yoon. Adversaire am juum, soq exploité ko. Du jël bu yomb. Loolu il faut nga am lecture, il faut nga am concentration. Il fallait que ñu yëpp la xamal la ne combat bi bu defee lii, lii nga war a def. Soq noonu la taxawee kera. Parce que gàmmu géey la mu def mooy daa yóotu ji te njool la. Te suuf su bari lañ doon bëree. Te boobu soq sori na ko. Bi mu yóotu soq xam ne fekku fa dara, soq fàqat ko mu rëb. Mu romb ko jàll jël bu yomb. Kon soq am na lecture de jeu, mën na bëre te itam soq ku ko xam ba muy débuté seq soq dafa teel wane boppam ci làmb ak ay jël yu rëy. Mook Bour Sine, mook Rambo. Soq daa mën a bëre de. Mook Mame Mbaye Niang. Rakku ñaaxarañ lo. Soq dafa mën a bëre. Yaa ngi dégg Pape Mbaye école Mor Fadam daq koo bëre ku lu jafe la. Pour nga gis xale bu mel ni Pape Mbaye ci combat ndigal nag ci la nit ñëpp nag summi la sax sàpp soq. Kera Iba Mar Diop avant 15 heures fees na dell ci ay xale.
Mais Sokh boo ko doon conseillé mu war a yokk, lan nga koy conseillé mu yokk?
Soq li ma koy conseillé xarim pour mu war ko yokk len la rek, maanaam mu gën a liggéey. Yaa ngi dégg, ci côté entraînement bi mu gën ci rey boppam, bañ a jël tamit nag ne Franc la rek jël benn poids boo xam ne nii da koy tere def li mu war a def. Yaa ngi dégg, parce que am na combat du da ngay dañu naan diw la rek nga dem defi loo xam ne non non non, te defe naa loolu war na ci conscient. Kon lépp lu muy def rek na méngoo ak poids de forme am ngir su bëggee xeex xeex, su bëggee bëre bëre. Parce que Franc itam gisaguñu mbër mu ko dóor. Yaa ngi dégg, kon soq itam loolu war na cee liggéey. Parce que des fois mbër dina daan di dem te saa bis bu jëlee coup làmbam yàqu. Ndax mën nañ dik ci ay combat Malick Niang Ama Baldé. Malick da daan dóor gaa yi ñuy daanu. Mais bis bi muy bëreeg Ama, li ko empêché wala li ko sonal kera daa mel ni bi mu xeex ak Ama, Ama répondre ko ci ay coup, bi mu jëlee coup yi ci la Malick xaw a titubé. Waaw, Franc li ma koy wax mooy maanaam fi mu nekk teg fa làmbam. Yaa ngi dégg, foofu mu ko teg baax na. Xanaa kay day gën a yokku niveau am. Te itam mu fexe nag ba bañ a sous-estimer soq. Jàpp ne rek maa ko ëpp doole comme li nit ñi di wax wala maay mbëru mbappat bi. Non non non. Soq bëre kat la de te day liir bëre. Kon Franc lu muy def diggante mag soq ci biir bëre na ko teg fu leer. Bu cofee rek wala mu exploité lu ñoragul rek, su ko rogee bu xaylee rek xaadim bu ko lekkee mën na ko ni li jafe-jafe. Na ci bàyyi xel.
Kenn du yow ci réew mi.
Waaw.
Waa jàmbaar mu nekk benn structure bu bees boo xamante ni ñëw nañ fii, ñoom li ñu naan làmb ku yokku rek da ngaa wàññi Dembélé. Dembélé bu suñu làmb, ah, maa ngi lay nuyu.
Waa Fatma, maa ngi lay fay, di nuyu sa caméraman yi, di kontaan si liggéey bi ngay def si làmb ji. Merci.
Dembélé, Franc ak Sokh mu nekk combat boo xamante ni ñu bari bëggoon nañ ko ndax déggoon nañ Sokh mu ne fay nañ ko 7 millions ci combat bi mais jëlu ko. Léegi man sama déggin moom mu 7 millions yooyu mu rejeté woon mooy que ni 7 millions munul préparer ki nga xamante ni moom mooy Franc. Léegi nan nga gisee combat bi ak tension bi ci amoon ak ni mu taxawee?
Xam naa ni fee nañ ko plus de 10 millions ci combat bi. Donc lu mu am, lu mu bëggoon am na ko. Sokh mbër la bi nga xamante ne daf ah.
Kii Sokh dafa waxoon 7 millions fay nañ ko mais bëreewul ak Franc. Loolu mooy 7 millions yi mënul préparer Franc. Léegi nag jël na kii.
Nee naa la au moins lu mu bëggoon am na ko parce que am na plus de 10 millions ci combat bi. Donc moo am na solo. Sokh ñoom ñaar ñëpp am nañ plus de 10 millions ci combat bi. Donc ça veut dire que lu mu bëggoon am na ko. Xam nga Sokh football la doon def, mu dëkk Pikine, Daje ay champion ci mbapat, dem ba gëm boppam, xam ni mën naa am dara ci làmb. Man daan naa dem seen entraînement parce que ñooñu seen génération, seen écurie, ñoom ñëpp ay xale lañu. Dañu doon bëre di bërentu te xam naa ni mën nañ bëre. Mais après benn instant Sokh jàpp ni stade bu mag la. Loolu moo bëgg tuuti tuuti mu yàq carrière am. Xam nga boo nekkee mbër bu ndaw nga bëgg a yóbbu sa bopp fi foo àggagul, da lay gàllankoor. Mais loolu moo taxoon entraînement bu ci war daanu ko def. Loolu bi ma gisee Sokh dugg ci classe bi bu tournoi bu Fallou Ndiaye, loolu laa waxoon ni kii combat bi, tournoi bi gisuma ko, parce que boobu instant la jàppoon ni star la te egguloon benn niveau yi. Mais après rectifier na tir yi, moo tax contre Gamou Gueye nga gis mu indi état, entraîné carrément ci combat bi, def si ay communication yi baax, nga xam ne kii màgg na ci aat ak ci làmb. Donc combat la bi nga xamante ni moom moo ko bëggal boppam. Départ sax Franc, Sokh nekkuloon visé am. Su demee tey ba nangu bëre rek moom, parce que dafa xam ne ay moroom lañu, rawu ko, te ñoom ci làmb ji il faut ñu mayante xaalis ba pare. Boo amul ay adversaires yi nga soxla, da ngay nangoo bëre ñi nga xamante ni am nañ tour, dañuy représenter gox pour mun a avancer, waaw.
Combat bi lan la war a mën a représenter si ñoom ñaar ñëpp? Ndax gis nañu Franc amagul défaite. Sokh dafa jóge am fa mu jóge, ci Gamou Gueye la jóge. Lan la mën a représenter si ñoom ñaar?
Xam nga dafa doon woy bu neex nga ne man maa daan ki nga xamante ne amagul défaite, maa ko njëkk a infliger première défaite am. Loolu boo ko amee, Sokh bu amee loolu day mel nii sax dafa daan roi des arènes. Xam nga am nay combat, ay victoire yi nga xamante ni ay victoire yi neex la, parce que Franc champion d'Afrique la, plus de 100 kilos. Il est champion du Sénégal 2018 xaw ma, drapeau du chef de l'État avec la région de Dakar. Toj na lutte sans frappe, tournoi bu mu dem néew na tournoi bu muy participer te du ko jël. Donc champion la bu mën a bëre, bu mën a xeex, bu sérieux ci lu muy def, ba pare du si boole wax. Tey boo ko daanee déjà, Sokh du favori ci combat bi, challenge la ci combat bi. Franc mooy favori à 80 % ci combat bi. Il est invaincu, mën a bëre, am compétition, am doole, mën a xeex, nekk ci écurie bu baax, am jàppale. Donc Franc réunir la toutes les conditions tey pour mën a réussir dans la lutte. Conditions yi mu am tey, Sokh amu ko. Donc tey Sokh bu ko daanee rek, daan na champion bi nga xamante ne futur roi en devenir la am. Donc loolu wéy la bi nga xamante ne du fay mukk. Donc mais Franc, jàpp naa ni man Franc est favori à 80 %. Sokh bu créer surprise rek dina doon day mel ni il est roi des arènes. Xam nga Boy Niang bu mu daanee Sa Thiès, daa mel ni roi des arènes la daan. Day am ay combat yu mel noonu, boo daanee rek moom mooy ëpp dayoo que nga am ba comme. Donc mais combat la bi nga xamante il faut que Sokh liggéey ci bu baax a baax a baax a baax. Il faut que mu liggéey bu baax, indi doole, indi entraînement. Franc day wow koŋ, du indi volume, day indi doole bu wóor, te il est très exact ci ay action. Franc bu lay songu parfois day gaaw si ay song. Xanaa xamoo ñi ngi wax rëg-rëg, mais Franc fait partie des meilleurs champions yi nga xamante ne il faut ñu bàyyi leen xel. Mun na jeexal ay moromam te kenn du comprendre fu mu jaar. Donc Sokh dafa war a liggéey, ànd si ak waa Pikine, jàpp ni egagul benn niveau yi, mu yemalee boppam, xam ni il n'est pas une star, dafa gu fi dara. Bu ko defee rek mu liggéey, gëm ni kii mun naa ko daan, mu am gëm-gëm bi, liggéey ci, dina ko mun na am dara ci combat bi.
Macha Allah, kontaan.
Jërëjëf, merci.
Ñu ngi Vénitia, Baye Balla Mbuub, ah borom Bantamba TV. Tey moom lañ taxawal, ñëpp xam nañ nag luñ fi indi muy Franc Sokh. Baye Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fatma, ah di la nuyu suma rakk ji, suma doom, ah di am mbégte ak contentement bu mag ci jàkkaarloo bi nga jàkkaarloo ak man, fas yéene ma laaj ci diggante Franc ak Sokh. Loolu am naa ci mbégte mu rëy.
Nan nga gisee combat boobu nga xam te ne ñu bari dañoo waxoon combat bi du taxaw, te gis nga combat bi ñu amoon ampleur, Sokh wax, Franc wax, finalement benn structure bu bees ñëw taxawal ko, nan nga gisee?
Combat jànk, combat amateur, combat sax Sénégalais yi nekk ci diaspora bi laa wax, parce que yàgg nañ ko réclamer, yàgg nañ demander combat boobu, parce que combat bi combat jànk la. Amateurs yi dañ soxla combat jànk yi. Xam nga diggante Sokh ak Franc, am promoteurs yi ko bëggoon dañu bari di ci daw. Ñi naan problème mu cachet la, kii naan lii laay laaj, kii naan lii laay laaj. Dem nañ ci ba am ci promoteur yoo xamante ni jaral nañ lu ne pour tëgg combat bi, parce que xam nañ ni combat bi li mu leen mën a apporter, parce que ñaari mbëru dëkk la. Sokh léegi mbëru dëkk la. Sokh, xam nga boo xoolee ci ay premier combat am, deuxième combat, troisième combat, ci la commencé indi ful ci stade. Booba temps la Sokh daan bëre, su bëree ba daan am na benn slogan bu mu daan def. Xam nga su ko defee as bekaay suma maître da daan wax ne xale boobu ngeen di gis rakk la ci jiit li. Xam nga dafa doon lu bëre, mais Sokh champion la. Mais Sokh mi ngi dajeek un très grand champion nag, Franc, parce que Franc dafa am ñaari kii yu doy waar yu dangereux. Mooy dafa ñëw ci lutte avec simple bi, mais wane fa boppam. Keroog tournoi bi jak mujjee tëgg ca arène nationale, teg 10 millions yi, keroog Franc moo ko jël. Naka la ko jëlee? Yan ndaanaan la fa daan, yan champion? Xam nga loolu dafa doy waar. Da ngay xam ne kii te keroog bi Franc di ñëw dëkk ko topp. Franc buy bëri parcelle gépp a koy topp. Ba pare jóge ci Tyson 2. Tyson 2 nekk un très grand champion, nekkoon mbër moo xamante ni koo ko jox moromam, boo ko jox mi ne du ma bëri ak moom, parce que xamoon nañ li nekk ci moom. Moom mu ñëw jël Tyson 2, bëri ak moom avec la manière, daan ko. Xam nga nekk koo xamante ne ah waaw, ci combat bi mooy diggante Franc ak ki nga xamante ni moom mooy, waaw, fa laa nekk noonu xaadim. Diggante Franc ak Sokh ci laa nekk ba tey. Mooy dama ne Franc ki mu bëreel, ku mujjee bëreel rek ndaanaan la, loolu rek doy na làmb, Tyson 2. Mais mi ngi bëreeg tamit xale boo xamante ni mbëru dëkk la. En tout cas structure bi nga xamante ni moom moo taxawal tey combat Franc ak Sokh, ñu ngi leen muy jàmbaar, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax, parce que lii nu def tey ak lu làmb lan ko defal, lii nu def amateur yi lan ko defal, lii nu def ñu ngi ko defal Sénégal yi nekk ci diaspora bi, parce que combat bi àdduna ñoo ko bëggoon, ñoo ko yàqamti, ndax combat jànk yi, ñun amateurs yi combat jànk yi la ñu soxla. Mais combat bi noo ngay gis lu doy waar, lu la naqari woon ci combat yi fi yàqu rek, non dina la neex ci diggante Sokh ak Franc, parce que ñaari ndaanaan la, ñaari xale yu bëri jom, ñaari xale yoo xamante ni non runkum daje Sokh ak Franc. Non loolu ku yéex doo gis jël boobu, ndax ñaari borom jom lañu.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.